Def un pas deux, Baboy topp ko Tapha dóor ko mbot.
mu ñëw mu surxal ko, Effectivement.
Xaw na niroo mais wute na tuuti.
Pourtant démb rek maa ngi naan Tafa Gueye mu ndaw laay xoole xale bi, parce que Tafa Gueye di bëree. Forza sa poulain la. Ada Fass mu daan jël bu rëy.
Waaw, ñu koy félicité, di encourager aussi.
Mais Coly Faye numéro 2.
Coly Faye numéro 2. Waaw, ñu koy gën a encourager tamit moom tamit. Naka mu ngi si yoon bu baax. Na gën a góorgóorlu. Boo xoolee combat bi nu mu ko bëree, nga xam ne Ada Fass mu ngi màgg.
Mi ngi màgg.
Te aussi mu ngi confiant. Te loolu moo baax ci mbër. Te boo xoolee combat bi moom, Coly Faye, il a bien lutté, mais moom moo joué jeu bi.
Effectivement.
Parce que boo xoolee ci jàppante rek bi ñu jàppantee, Coly Faye di dóor. Moom xëcc na ko, Coly Faye ñëw ci moom. Boobu Coly Faye mu ngi dóor, delloowaat na ko. Te Coly Faye bàyyiwu ci xel.
Bàyyiwu ci xel.
Mais bu mu ko delloowaatee si la def un pas recul. Déplacé wu, jël tànk gauche bi teg ko ci toll ak tànk droite bi. Léegi Coly Faye bi muy ñëwaat nag moo tax mu enchaîné ko, bot bi jóg. Boo xoolee bot bi si doolee Coly Faye la ko bottee.
Da ko
Effectivement.
Techniquement la ko daane.
Waaw, ci dooleem la ko daan.
Ko daan.
Ba pare aussi triceps bi daf ko téye.
Daf ko waaw, parce que Placage bi mu dugal moom la nangu.
ko téye. Loxo ba la, loxo ndijoor ba da ko téye fii. Téye triceps bi ba pare bloqué ko. Ada Fass vraiment lii xam naa ne bu doon ci judo xam naa dina am nuñ koy tuddee, xaw ma ippon lañ koy tuddee xaw ma, mais jël bu rëy la ko daan. Ñu ngi koy félicité Ada Fass, di encouragé Coly Faye. Léegi nag rapidement dañuy dem nag seetaan Serigne Ndiaye ak Franc, mu nekk combat boo xam lutte simple la. Mamadou Diouf jëlali woon na ko nag, ñu soog a ñëw nag suñu invité Forza nag moom ñu ñëw ak moom ci waxtaan bi. Kon ñu dem ba sa fële Adrien Senghor la woon wala?
Stadium Iba Mar Diop.
Stadium Iba Mar Diop.
Maam Jaara Cang Cang production.
Cang Cang production.
Waaw.
Ci Man daal dinaa def Sala Ndiaye, Sala Bigué Ndiaye production dinaa ko def.
Maam Jaara jigéen la moo ko.
Ayca ñu dem bokk Iba Mar.
Ayca Papa Ndiaye, way boobu foo ko déggee xamal ne final la. Suñu maman Ndeye Fatou Adama Jali Ngom moom la ak Maodo Faye le gosse magique. Tey nag Papa Ndiaye, Mame Diarra Cang, ñu naan ko Cang Cang production moo fi woote woon. Ayca tegaloon mbëri 5 millions, arbitre sifflé na. Serigne Ndiaye waxu ko, Serigne Ndiaye Franc. Serigne Ndiaye daw na jël ko, Franc bañ. Serigne Ndiaye Émile François Gomis mbotti wala lan? Serigne Ndiaye ak Franc, Franc daw na jël tànk ba, Serigne faxat ko, Serigne Ndiaye Franc faxat, Serigne Ndiaye daw na takk na ko, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye Émile François Gomis, Serigne Ndiaye takk na ko de wala lan? Serigne Ndiaye Franc ña nga ca. Serigne Ndiaye Émile François Gomis, Serigne Ndiaye da ko bëgg a waaxu de, Franc jël na tànk ba de. Franc Émile François, oh Franc moo leen woon ginnaaw Papa Ndiaye, moom la ak Serigne Ndiaye gonek Medina gi, moom la ak Serigne Ndiaye gone. Serigne Ndiaye yéen na ko ba si kaw door suuf. Serigne Ndiaye yéen na Franc ba si kaw, Papa Ndiaye door suuf. Kër mu sa gis li yéen na ko ba ci kaw door si suuf, yéenu ba ci kaw door si suuf Papa Ndiaye.
Mais Serigne Ndiaye, ni nga daane sama boy bi naqar na ma. Franc nga xam ne barki démb rek daan sox. Kon nag waa Pikine bu leen mer, lamb nii la. Barki démb Franc daan na sox, gis ngeen tey Serigne Ndiaye daan na Franc. Lamb noonu la, ah lamb noonu la. Serigne Ndiaye c'est un grand champion. Mamadi ndaanaan la.
Ndaanaan la, ndaanaan la, mais xam nga bête noire la woon Père Sala bi. Benn yoon la ko Serigne Ndiaye masa daan à part démb. Fu ñu dajee woon rek Franc daf koy daan. Xam nga mënante la ci seen biir.
Dëgg la.
Franc fu mu nekkaa woon, fu Reug Reug nekkaa woon, Franc du fa am dara.
Dëgg la.
Fu Franc nekkaa woon, Serigne Ndiaye du fa am dara.
Dëgg la.
Serigne Ndiaye fu mu nekk, Doudou Sané du fa am dara.
Ndeysaan.
Comprendre nga, noonu lay demee, noonu lay demee. Mais Serigne Ndiaye moo ngi mag. Moo ngi mag parce que jël bii mu daan Franc, jël lu ndaanaan dëgg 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 la ko daan.
Xar géppin.
Daf ko xar géttéen parce que sukk benn bët sa bëtu oom xar ko adversaire bi jóg moom buddi ko ba taxaw dóor ko ci suuf. Vraiment jël ak champion bu mel ni Franc nga xamante ne gis nga dimanche bi nga xamante ne ci la ñu génn bële passé ak victoire bi mu am ci digganteem ak Sokh. Dem mu dem participer ci li nga xamante ne mooy lutte simple bi, daje ak Serigne Ndiaye final, Serigne Ndiaye daan ko jël bu mel ni. Kon Serigne Ndiaye moo ngi bàyyi xel bu baax a baax daan bi nga xamante ne moom la ko Franc doon daan. Kon Serigne Ndiaye moo ngi màgg ci diggante bi, moo ngi màgg ci xel, moo ngi màgg ci bëre, moo ngi màgg ci doole, moo ngi màgg ci lépp, parce que jël bi mu daan Franc dem jël spectacle la Père Sala Bigué.
Forza, Serigne Ndiaye ba tey yéen a bokk écurie Fass, mais attention, mais lii grave trop. Serigne Ndiaye yéen a nekk Fass, kon daal démb Fass moom seen jour la woon.
Waaw, Fass kon neexoon na démb.
Neexoon na démb ah.
Waaw, ñu koy félicité bu baax. Moom sama boy la. Bugguma sori nag ci commenté bi sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais nag na gën a continuer. Lii boo xoolee ay un an et quelque wax naa ko. Mu nekk boo teeyee nga gën a defar sa bëri ci dal. Ñii nii ñëpp yaa leen mën. Mais nag na bokk nga ngay bëri ak sa xel, ngay dal ci biir bëri.
Effectivement.
Ma nekk boo yàkkamtewul ñii ñaa leen mën. Te yàgg naa ko wax ne boo góorgóorlu d'ici quelque temps tamit nii Reug Reug téye woon làmb ji.
Di nga ko téye.
Aussi mën nga ko téye noonu ci mbapat bi bu baax quoi.
Muy am solo. Muy jàngatu Forza, Serigne Ndiaye moom it ñu bokk nekk écurie ci bokk écurie Fass. Kon ñu ngi félicité écurie Fass, surtout di félicité Ada Fass.
Di féliciter encore kii nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye, di encourager Coly Faye numéro 2. Coly, xale nga, sa avenir mi ngi sa kanam, bul découragé. Da nga daan daan say morom. Tey Yàlla moo la xañ. Ndamal defaru jiwaat, boo xëyee demal nga entraîné jiwaat, xam ni ëllëg bu amee beneen combat Yàlla la mën a may ndam. Ndax ay naanaan rek ñoo la seq, ku Xaadim Ndiaye numéro 2 ak ñoom Baye Ma Ndione ak xale yooyu, tubaarkàlla, ku nu àndal. Dëgg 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 jàmbaar ngay doon, waaye nag Yàlla moom moom ndam.